Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen màggal, di leen jox seen cër, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun. Maa ngi leen nuyu passe partout.
Ak suñu café.
Waaw, kon baax na, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, sama waa ji. Maa ngi lay nuyu, du nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp. Ndiaye. Ndiaye, xalaasu démb bi. Xalaasu démb bi.
Waaw, mooy borom rab yi.
Waaw. Ndiaye, xalaas ba woon nañ cee tey nag. Waaw, xam nga ñu ngi doon wax ci affaire Yaasin yeeg sondeel yeeg yooyu. Bon, ñu si bëri woon nañ ñu indi ñu ay leeral ci loolu. Mooy que ni du woon wàccee kaamil. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy jàng surtout Yaasin, dañ koy jàngal nit pour taal ko. Loolu lu am la. Dañuy teg juróom-ñaari sondel di jàng Yaasin bi. Mubin bu ñu egg taal benn sondel. Mais niñ ci taal nit tamit noonu lañ ci fayee ñun ndekete. Waaw.
Alxuraan de mën na.
Buñ la bëggee fay, dañuy taal sondel yi di jàng di fay. Kii di waaj a wax nii, daf ci am expérience ci loolu.
Ci
lii daal xale bi ak ni ko papa yu dundee ak yaay ji.
Moom mi.
Moom nag, mu am lu muy conseillé yaay ji. Nañ ko déglu.
Bismillah.
Man maa ngi bitim réew, mais su ma yeewoo xalaas laa njëkk a déglu doog a ndekki. Bi ma yeewoo ma déglu soxna soosu nga xam ne doomam bi dafa ne jëkkër ji da ko sacrifié, muy yuuxu, xam nga, di def ay affaire. Ma bëggoon ko dalal xelam rek, ne ko man dama dund même situation bi. Avant may jóge Sénégal, benn xale bu jigéen bu ma yore woon, temps boobu mi ngi nekkoon collège. Affaire bi da ko doon daaneel comme ni jëkkër ji ak moom ni ñu jëkkër di xale bi di daanoo, jinne di génn ci voix wu jinne lañ doon dégg muy génn ci xale bu jigéen bi di wax. Moom sax moo gënoon a garaawle parce que moom voix góor la doon génne, baat bu roog sax bu ñéeme mooy wax, xam nga, di tudd naan nii laa tudd, dama ñëw, loo koy def di nga ko bàyyi, genre yooyu la daan wax. Mu jaaxal ñu, dañ ci daan jooy di ci def yëpp. Man jooy naa ci bay bëgg a dee ci xale boobu. Léegi nag même xaritam yi sax, xaritam yi doon ñëw kër ga, ñoom bu ci kenn daanoo ci ñoom, ñoom ñëpp même chose la ñuy def. Jinne bi day ñëw dugg leen di leen wax loo ku nekk li ngay wax aussi du bokk ak li sa moroom di wax. Wallahi billahi wallahi talaahi, dama ko dund moo tax ma koy wax. Léegi nag période boobu am na yeneen parents yoo nga xamante ne dund nañ ko ci dëkk bi ma nekkoon Sénégal, dund nañ ko. Léegi nag en général dañuy woo imaam yi parce que loolu alxuraan la bañ. Dangay ñëw nga nodd ci nopp xale bi, bu ko defee rab bi day arrêté ak seen alxuraan yi ciy jàng di ko bës ba mu sedd, ba mu nopp, ba affaire bi arrêté, mu daal di dem sangu ji. Mais après nag da koy sonal, daan na tëdd presque toute la journée, du mën a def dara. Ñu nekk foofu di daw ci maaman yi, di yéeg ko wàcc et tout, ba yàlla def mu tane. Parce que moom après dañ ne ko woon nay muuru ba pare muy ànd ak njàpp. Léegi ñu koy imposer muy muuru parce que xale bi bëggoon na affaire disquette, ay jumbax aawut et tout. Temps yooyu sax am na kenn ku ñuy tegaloon, mooy temps wu Sey Batu Amdi Diouf, je pense. Moom période boobu moo doon faj crise jinne may mun na sax lañ ko tuddee woon dans les écoles. Bu fekkente ne papa ji jàng na, mën na dem mu google ko, wala man ngeen jox ko sama numéro téléphone parce que man xam naa li may wax bu baax. Ma bëgg rek soxna si mu tuubal borom këram boobu, baal ko àq, parce que xam nga àq dafa sew. Te man sama turaayu bàmmeel mën naa waat ne waa ji de man li ma dund nii, li mu dund man dund naa ko. Xaw ma nag ne te yaakaar naa ne aussi c'est pas lié ak ay xërëm wala ay sacrifice, parce que man sama kër amul woon guy, sama kër amul woon taqaar, takkuma woon téere, sangatuma, defuma woon dara. Affaire bi dafa ñëw noonu ci xale bi, ñu gëm yàlla di faj, xam nga. Ba pare yaay ji aussi, bu ma ko mënee wax, muy julli xaaju guddi, bu mënee julli di julli, xam nga, def ay astaghfirullah, parce que Sénégal tuumalante bi bari na.
Dégg nga Ndiaye.
Xëy na yaay ji bu déggee lii dina delloo si xelam.
Waaw.
Waaye nag guy yi ñu dagg moom ba léegi mënuma ko ci génnee. Mais ci biir waxam dafa am lu mu wax loo xam ne keroog ci jamonoy gàmmu gi damaa dégg Serigne Moustapha Sy, yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko. Muy wax ne na xale yu jigéen yi di moytu yenn solo gi. Ndax bu fekkente ne dangaa solo sa yaram feeñ, bu ca seytaane tegee baaraam du baax. Ndaw si wax it xaw naa wax lu ko xaw a nuru.
Loolu dugg day yomb de.
Mi ngi noonu, ak lu ci mën di doon, ak lu ci mën di doon, yaay ji na delloo si xelam. Parce que bu papa ji dee nekk di góorgóorlu pour di ko faj, te lu mu def yaay ji ne day yokk rab yi, day décourager paa bi. Ñaareel bi mooy doom ji ñoom ñoo ko bokk.
Lu paa bi di def pour xale bi wér, yaay jit war na koo def. Mais nag li ma la wax mooy guy yi ñu daggee ci kër gi du ca neex a génne de.
Waaw. Te am na leneen lu ci gën a doy waar na Njaay, mooy papa ji, yaay ji, sëriñ bi muy dem. Sëriñ boobu mooy insister ci ne papa ji mooy def loolu.
Maanaam yaay ji si
Maa du man sax sëriñ la, man mooy kii yi rek, bu xaaba yi rek.
lu xew Afrique du Sud.
Njaay, ñii dañuy am problème mu passeport. Maanaam ñu ne xam nga Afrique du Sud dafa rëy te Sénégal yi lañ fa nekk, mais fa ñu nekk bokkul. Dañoo jël fii ay commission yi war a dem Afrique du Sud defar leen passeport, mais ñoom dañu ci benn bërëb la ñuy yem pour nit ñi ñëw fekk leen fa. Coow li mooy ña fa nekk seeni passeport dafa jeex bu yàgg, te bu ñu naree jógee par exemple Cape Town pour dem Johannesburg, bu ñu leen jàppee, bon, maa ngi fu ma miin nag. Bu ñu leen jàppee dañ leen di tëj ndax seen passeport dafa jeex, valable tul. Donc ñoom dañuy ñaan commission yi fekk leen fa ñu ne. Déglu Ndiaye, Afrique du Sud.
Gars yi defar passeport ñoo war a ñëw fii Afrique du Sud le 14 octobre, mais ñoom dañoo wax ne bu ñu ñëwee Afrique si capitale bi kese la ñuy yem, du ñëw si yeneen régions yi. Te loolu suñ ko defee du baax, parce que ñoom daaw ñëwul woon, parce que Covid 19 bi moo taxoon daaw ñëwul woon. So ñu bëgg passeport fii dafa bëri, te buñ waxee ne ñoom ci capitale bi la ñuy yem, du ñëw si yeneen régions yi lu mel ni comme Cape Town, day indi problème, parce que fii boo amul kayit, parce que ku sa passeport jeex, sa kayit valable tudd. So boo amul kayit pour nga jugee sa beneen dëkk dem sa beneen dëkk, risque bu rëy la, sa prison xañ na si, leneen xañ na si. Dama bëgg nga jàllale xalaat pour autorité yi dégg ko. Comme gars yi dañuy ñëw South Africa le 14, pour ñëw ñu jël seen temps defaral ñëpp passeport one time, jaru ñuy yàkkan, parce que dégg naa ñu ne ay une semaine lañ fi def ak yooyu, jaru ko. Comme xas na ba dagg bee si contribuable Sénégal, bu ñëwee nañu defaral passeport ñu ñëpp one time mu jeex. Bu ñu demee si capitale bi def fa une semaine, dem si beneen région def fa une semaine ba gars yëpp daj, après ñu dem ñibbi, defaral ñëpp passeport one time. Comme ñoom li ñuy yàkkam def ay une semaine ak 3 jours ak 4 jours, te dagg nga bee ba pare. Bëgg daa nga jàllale lii pour autorité dégg ko, jàpp si, parce que fii moom boo amul passeport di voyage yeneen dëkk moom risque bu rëy la. Su ñibbi Sénégal xañ na si, sa kaso xañ na si. So comme gars yi ñi ngi ñëw, wax leen, waxal autorité yi ñi mekk soo jéem a dimbale Sénégal yëpp, bu ñëw ñu jël seen temps toog fii defaral ñëpp passeport dem ñibbi waa Sénégal. Loolu yomb na ba dee, buñ fi toogee du leen wàññi dara.
Léegi lu ma jaaxal mooy ñoom lu ñu xool ba seen passeport jeex ci jot ñu ko renouveler.
Waaw. Waaw, mais déet, ci Covid bi.
Waaw.
Est-ce que gars yi demoon nañ fa?
Ñanti
Commission bi.
Ah.
Xam nga Ndiaye, lii dal Afrique du Sud nii, moo dal tamit sama gars yi nekk Brésil, moo dal ñu nekk Argentine, bari na de, Japon bari na.
Mais moom li mu wax nii, xel da ko nangu.
Waaw. Waaw.
Parce que sûrement commission bi mënuñoo baree bari ba wees 10 nit ñiy def passeport yi. Seen déplacement mooy gën a yomb ñu dem ci zone yi fekki fa sénégalais yi, que nga toog benn place ne na ma fi sénégalais yi.
Na ñëpp ñëw.
Bu fekkoonte ne sax am nañu possibilité circuler ak passeport bu jeex sax, mën nañ ko, parce que aéroport benn la ci réew mi te kuy tukki fu ne ngay jóge ñëw fi.
Mën nañu ko, waaw.
Am déet?
Waaw.
Mais comme ñoom nee nañu ay risque da cee am, mooy mën nañ di déplacer wu di fekki commission bi ñu jàpp leen ci. Soit nañu xool pexe mu ñuy teg ba kuy renouveler sa passeport am luy firndeel ne da ngay renouveler ji sa passeport, ñu bañ laa jàpp. Bu yooyu yëpp di compliqué nag, commission bi def tour fekk leen fa ñu nekk.
Loolu na ko ambassade bi dégg, ndax dégg naa ñoom ñoo ko war a organiser foofu sur place.
Moo gën a yomb.
Ambassadeur moom dafay déglu xalaas bi, Ndiaye. Mi ngi lay nuyu sax ambassade bi, waaw.
Bu Afrique du Ambassadeur Afrique du Sénégal Afrique du Sud ban nee na ñu wax ndànk ndax dafa feebar.
Waaw, Sénégal bi ne Afrique du Sud, waaw. Nee na mi ngi lay ziar.
Fu ñu jëm?
Aéroport. Aéroport.
Ban ci? Bu Waaw.
Ndiaye, gis nga ni ma koy riimee xanaa. Jóge passeport dem aéroport.
Waaye ci rab yi nga njëkkee nag, maa fàtte lool.
Waaw, mais rab yi tam dañuy voyager di.
Lu xew aéroport?
Ndiaye, sàcc gi nekk aéroport.
Waaw.
Ñiy wecciwaate xaalis yi. Ndiaye, gars yi garaaw nañ. Maanaam boo ñëwee wàcc aéroport, di wecceeku, moo xam dollar la, moo xam euro la. Nga jox waa ji mu war la wecc CFA. Mu compter CFA ba pare jox la ko. Comme tey dafay mel dama ñëw ci Ndiaye, jël sa CFA dem wecciwaate ko. Su ma la ko joxee ba pare, damay woo Ndiaye mu ñëw taxaw, man la indi xaalis bi ma compter waat ko ci kanamu Ndiaye. Gis nga, ba ma ko joxee ba ma koy compter, rocc na ci benn takk.
Non, comprendre ma.
Man ak yow dañuy toog di def di wecci waate aéroport.
Waaw.
Nit jóge bitim réew ñëw. Ni ma pour naa ko wecc. Par exemple mu jox ma 1500 euros, moo ko wecci 1 million. Ma jël ci yow 1 million CFA, wecc ko moom, jël euro bi. Balaa muy dem ma ne ko kaay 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 kaay, ma compté waat 1 million yi ci kanamu Mouhamed. Jël 1 million yi, fekk compté naa ba jox la ko. Jëlaat ko, compté waat ko sa kanam. Diggante bi mu la koy delloo ci lay rocc ci 100 000.
Ah, yow jox la lu matul.
Léegi nag kii ñu ko def, moom da koo mosoon dund. Bi mu ñëwaatee bi yoon nag, daf koo filmer ci pet.
Pour am preuve.
Waaw, bi mu ko filmer ba waa jëlaat ci 100 000 yi ba pare, mu demaat ba ci moom ne ko samay 100 000, vidéo baa ngi nii. Waa jëlaat 100 000 jox ko.
Ban aéroport la bu Sénégal bi?
Blaise Diagne gii.
Ci Yàlla. Ñu déglu.
Déglu ndaw si.
Nga ñaata la?
Un million.
Ma xool CFA bi.
Un million.
Ma xool CFA bi. Ma xool CFA bi.
Baax na.
Non, ma xool CFA bi. Ki laa bëggoon mu leer ci ay kanamam quoi.
Kan la?
Bi 5000 5000 bi 100 000.
Waa dama ñëwoon di expliquer, di alerter ñiy voyage ak ñiy jóge extérieur, parce que problème bi ñu dal damay bañ mu dal leen, loo tax ma leen di alerter. Sama borom kër dafa jóge woon extérieur, léegi mu daal di échanger foofu noonu xaalis foofu ci aéroport bi. Léegi mu daal di koy jox 1500 euros. Mu ko joxee 1500 euros, mooy 1 million CFA. Léegi waa ji dafa compter 1 million ba mu mot, mu daal di ma koy jox. Ma daal di koy compter, jox ko sama grand frère bi, moom tamit mu daal di compter. Mais ci biir avant loolu, sama borom kër dañ ne filmer leen ma waa ji, parce que en cas pour balaa ñoo jox ay faux billets. Léegi fekk sama jabaru mag bi mu ngi ci gannaaw oto bi, moom moo doon filmer gars yi, mais gars yi xamuñ ndax ñoo ngi leen di filmer. Léegi ci la ko joxe, ci lañu compter xaalis bi, xaalis bi mot 1 million. Léegi gars yi ci biir gaa, beneen gars bi ne ma joxaat ma CFA bi, ma compter waat ko ci kanamu gars yi, ñu xam ma jox naa 1 million yi mot. Ma yëkkati 1 million bi jox ko moom. Ba mu koy compter, dafa lem 100 000 ci suuf, mais yow soo bàyyiwu xel carrément doo ko xam, parce que man ba muy compter waat xaalis bi, man maa ngi koy xool bu baax, mais gisuma sax nu mu lemee xaalis bi. Léegi moom mu compter xaalis bi, mu ne ma gis nga, jox naa la 1 million. Ma delluwaat joxaat ko 1500 euros yi, ñu daal dem. Léegi sama borom kër ne ma compter waatal xaalis bi, ma compter waat xaalis bi, mu nekk 900 000. Ma ne ko yow xaalis bi 900 000 la de. Mu ne ma bàyyi sa caaxaan yi. Ma ne ko je te jure, 900 000 la. Ci la jël xaalis bi moom ci boppam, compter waat ko bopp muy 900 000. Mu daal di woowaat gaañ bi ne ko, fekk sama mag bi moo leen doon filmer, jabaram moo leen doon filmer, moom ci la woowaatee gaañ bi ne ko xaalis bi ngeen ma jox motul. Waa ji insisté ne dafa mot. Sama borom kër ne motul, parce que xool nañu vidéo bi, gis nañu da ngeen a lem xaalis bi ci suuf, gis nañu da ngeen a lem xaalis bi ci suuf. Sama borom kër ne leen jox leen ma sama, maa ngi ñëw ngeen jox ma sama xaalis, sinon ma yóbbu leen poste police bi nekk foofu, te man damaa am ay preuve parce que dañu filmé woon vidéo, mooy vidéo boobu ñu leen yónnee. Léegi man damay alerter pour ñeneen ñi, parce que sama borom kër ba mu demee sax moom dañoo lem compté waat 100 000 ñu joxaat ko, dañ ko compté waat 100 000 ñu joxaat ko. Léegi damay alerter pour sama grand sœur, parce que moom def nañ ko la même chose foofu tamit, parce que 1000 dollars lañ ko lekkal, presque 600 et quelques mille ci CFA. Xam nga loolu dafa bëri ci loo xamante ne motul sa 30 minutes ñu lekkal ko lu xaas boobu, parce que moom tamit noonu lañ ko def. Te moom guddi la wàcc, du comprendre gars yi ni ñu koy def, te gars yi dañoo Muusa muus muus boo xamante ne dañuy lem xaalis bi suuf, yow sax doo ko bàyyi xel, même soo leen doon xool doo ko bàyyi xel. Ñun heureusement sama jabaru mag bi moom moo doon filmer, loo tax ñu am preuve yi. Damay alerte pour yeneen gars yi di ñëw, parce que wóorul tamit, même suñ leen fa mën a jëlee tamit ñu jëlee leen fa, parce que lii tamit dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, te nit ki sax loo xasee ba woon la gannaaw munoo koo jot. Mais heureusement sama borom kër dafa jëloon son carte visite, ci la ko wooyee bu daal di koy delloo xaalis bi.
Man de paas li ma ci xalaat.
Waaw.
Mooy jubadi ak bëgg lu yomb. Moo yàq réew mi.
Ah.
Jubadi mooy ñoom ñi taxaw foofu ne dañuy daan seen doole. War a jubal di seet nu ñu tiriyaawee. Bëgg lu yomb mooy aéroport boo dugg baabak man di ma gis Sénégal mooy am na ay bureau de change ci biir aéroport. Yow kay bala ngay génn demal lijjanti sa foofu, bu fa dara lëjee nga xam yow fi ngay dem. Mais tey ñii buñ la jëlee seen xaalis, fooy jàppee ki ko def?
Dañuy xam ndax lii.
Xam nga lu tax ñuy bàyyi bureau de change yi ci biir di génn di ko lijjanti ci biti? Boobu waxuñu nag pour yàqal ñiy liggéey ci biti, parce que am na ñoo xamante ne ji yàgg nañ ci loolu la ñuy liggéey, ci lañ am seen teraanga, ñooñu taxaw ñu di wax. Mais xam nga lu tax nit bu jugee bitim réew wàcc ci aéroport, bàyyi bureau de change yi nekk biir aéroport, génn ci gaañ yi ci bunt bi di fa wut?
Mais mu gën a yomb.
Exactement, moo tax man la bëgg lu yomb ci ñoom, jubadi ci ñi ñuy fekk ci ñi ci biti.